أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد مطلقا لذاته الباري، ثم سلامنا على المختار. Alhamdulillah, mbokki taalibe yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci weeru koor gi, ñu ngi nuyu mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci pays Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di jiital nuyoo bi ak ziyaara bi sunu sëriñ kay sunu xalifa Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu sunu imam Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, waaye ñu ngi nuyu représentant xalifa bi, ki nga xamante ne nii moo fi nekkal Maulana Cheikh Ibrahim Niass fii ci Dakar, di Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. Du ñu fàtte tamit sunu sëriñ Maulana Cheikh Abdou Aziz Ndiaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, ndax lii yëpp am bàyyi mu ngi ko jaaralee ci ay loxoom. Ñu ngi dollee sant Yàlla nag, di fàttaliwaat jaami Yàlla yi ñu ngi woon ci sunu waxtaanu koor fii ci kër Cheikh Abdou Aziz Ndiaye ci zaawiya bi. Ñu doon waxtaanee maqaamaatu diin salaasa. Mbokki taalibe yi, fan yi yëpp ñu ngi toppal programme bi. Tey nag benn jaam bu xeebu rek moom lañ joxoon pour mu wax ci kéemtalaay ak la mu xam. Ñu joxoon ñu tey maqaama ixsaan, waaye ci biir maqaama ixsaan tamit am na maqaama buñ fay tuddee muraqabatu, ñu joxoon ñu ci pour ñu waxtaan ci. Dafay doy rek ñu ne maqaama ixsaan mooy ñaareelu maqaama bi nga xamante ne nii, wala ñetteelu maqaama bi nga xamante ne bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam riñaanee jëm ci Yàlla, jox nañ ko ñeent ñetti xeeti xam-xam. Benn bi daf koy wax ak ñëpp, benn bi mu wax kook ñenn ñi, waaye benn bi dafay des digganteem ak boroomam. Jibril wàcc na yore melokaanu waxambaane, ñëw ci moom ne ko: xamal ma lan mooy lislaam. Yonent bi xamal ko ko, ne ko da ngay seede ne Yàlla mooy Yàlla, waaye nga nangu ne yonent bi ndaw ak Yàlla la. Mu ne ko liimaan laa bëggoon nga xamal ma ko. Yonent bi ne ko mooy da ngay gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, gëm ndogal bi baax ak bu bon bi yépp demet. Mu ne ko lixsaan laa bëggoon nga xamal ma ko. Yonent bi mu ne ko da ngay jaamu Yàlla, mu mel ne yaa ngi koy gis, soo ko gisul nga xam ne mu ngi koy gis. Waaye yonent bi mu ne mal mas'ulu a'lamu bi saa'ili minha, est-ce que kiy laajte sax gën na kaa xam kam koy laaj? Kon loolu mooy maqaama lixsaan. Lixsaan nag, wala ci boo ñëwee ci muraqabatu, Yàlla wax na ko ci alquran, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Yàlla chaque jour mu ngi ñuy jàngal ne moom Yàlla ci boppam mooy raqib. Moo tax maqaama muraqabatu am bi moom du ci bokk, xaas rek moo ko mën a am ak xaasatul xaas. Yàlla wax na ci alquran ci suratul Baqara aaya 235, wax na ne waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum fahzaruhu waalamu anna Allaha gafurun rahim. Yàlla wax na ci alquran ne yéen nit ñi, xam leen ne Yàlla ci boppam xam na li nga xamante ne ni moo nekk ci yéen. Kon nit, Yàlla mu ngi lay digal pour nga def muraqabatu ci Yàlla, pour nga xam ne Yàlla lépp loo xamante ne mu ngi ci yow rek moom mu ngi koy gis. Loolu ku amul muraqabatu munu ko. Moo tax ginnaaw bi nga amee muraqabatu nag, Yàlla daf la moytuloo. Moo tax mu ne faxzaruhu, na ngeen wottandiku loolu, wala moo na ngeen xam ne anna Allah, naka Yàlla, xafuurun, baale waakoon la, rahimun, yërëmaakoon la. Yàlla waxaat na ci alquran ne ci suratul qiyaama aya 36, mu ne ayaxsabul insaanu an yutraka sudan, ba xam doomu aadama dafa yaakaar ne rek man Yàlla dama koy bind Ba pare boyal ko lu ko neex mu def. Man Yàlla maa ngi koy contrôler jamono ju jot. Te képp ku gëm ne Yàlla mu ngi lay contrôler, yow it da nga contrôler sa digganteeg borom bi. Te buñ la waxee dëgg-dëgg muraqabatu mooy lan, di nga xam ne dëgg maqaama borom bi la boo xamante ni daf koo dénk jaam bi, mais du ko dénk lu dul xaas ak xaasatul xaas bi. Yàlla waxaat na ci Alquran ci suratul Hud aaya 93: wartaqibu inni maakum raqib. Yéen nit ñi wala yéen doomu aadama yi, dee leen fuuglu, man Yàlla maa ngi ànd ak yéen te aji fuuglu laa. Mu waxaat tamit ci suratul Maida aaya 117, ci diggante bi yonent Yàlla Isa yégee ne nitam ñi ñu ngi commencé weddi Yàlla, bi mu waxeek ñoom ba ci mujjantal wax ba, bi muy wax ak borom bi, dafa ne Yàlla: falamma tawaffaytani kunta anta raqib. Yow Yàlla, bi nga ma faatee, yow yaa nekkoon raqib bi sa digganteeg ñoom, waaye bi nga ma fi bàyyee nag, man maa doon def muraqabatu boobu noonu seen digganteeg seen borom. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, bi muy wax ci xutbaam bi, ci xutba weeru kooram bi, li mu wax dafa ne: fa yaa ayuha nnaasu ittaqullaha xaqa taqwa wa raqibuhu muraqabata man yaalamu annahu yasmau wa yara. Bàyyi mu ne: ee yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla dëggi-dëggi ragal, te na ngeen ko fuglu fuglu waay boo xamante ne nii di ngeen xam ne moom Yàlla mu ngi dégg te mu ngi gis. Te képp ku fugloo Yàlla nii, gëm na Yàlla moom aji dégg la ba pare aji gis la. Kon lépp loo xamante ne yaa ngi koy jëf ci sa dund, lépp looy jëf ci wàllu jaamu Yàlla rek, chaque instant di nga ci bàyyi xel Yàlla. Boroom xam-xam yi wax nañ ci muraqabatu maanaa bi mooy lan. Ñu ne: dawaamu ilmika bi anna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un min amrika. Mooy jamono ju jot na nga saxal sa xam-xam ne Yàlla mbir nëbbuwut ci moom ci say mbir, moo xam mbir mu mënti doon, amul dara lu nëbbu ci yow ci moom Yàlla. Soo ko xamee noonu nag, yow toujours rek da ngay contrôler sa digganteeg seen borom, ndax Yàlla nee na: yow nit yaay sama tegtal te man maay sa tegtal. Maa minna min xaabatin, ban àll moo dox sama digganteeg yow? Ndax Yàlla jaam bi rek lay contrôler, jaam bi rek lay bàyyee xel. Nit ki tamit noonu la war a defee muraqabatu ci Yàlla, di contrôler digganteem ak Yàlla, di bàyyee xel Yàlla, ndax du wut maqaama bu yomb moo tax ñu yóbbu la ko ba ci maqaama ihsaan te am bi du ko am. Biñ laajee Ibnu Manzour rahimahullahu, dafa ne: man raqaba allahu ahsana amaluhu. Képp koo xamante ne ni fuglu nga sa borom rek, mu ne da ngay rafetal sa jëf. Moo tax mbir mi sax ci maqaama ihsaan rek lañ ko yóbbu, ndax fii moom bu fi nit ki àggee jëfatul dara ngir dara, mais lépp lu muy jëf rek ngir yéwénal digganteem ak boromam la. Moo tax Baay daf ñu ci teel a yéene, su fekkee yéwénal ngeen seen diggante ak seen digganteeg seen borom rek, ñu ne boobaa jox ngeen ma teraanga bi gën a màgg. Ibnul Qayyim al Jawzi rahimahullahu taala, biñ ko laajee ci ihsaan wala ci muraqabatu, dafa ne: wa arbaabu tariqati majmauna ala anna muraqabata Allahi taala fi lxawaatiri sababun li xifziha fi xarakatihi zawahir, fa man raqaba allahu fi sirrihi xafazahu llahu fi xarakatihi fi sirrihi wa alaniyatihi. Moom biñ ko laajee lii la wax, nee na mboolem ñoñ tariqa yi ñoom ñëpp d'accord nañ ne fuglu sa borom mun nga ko defee ci say xaatir, maanaam di fuglu Yàlla ci say xalam, dégg nga, di fuglu Yàlla ci say ibra, di fuglu Yàlla ci say fikra, lépp. Nee na ñooñ tariqa ñoom ñëpp d'accord nañ ci loolu. Waaye nag li xifziha fi xarakaatihi zawahir, il faut nag nga mën a maîtriser Yàlla ci ay xarakaatam yi nga xamante ne ni zahir la, maanaam li Yàlla wax ne man Yàlla fu ngeen tourné rek mën ngeen di gis, fa aynama tawallu fa sama wajhullaahi, fu ngeen tourné rek jëmmi Yàlla ji moom ngeen fay janoo.
Il faut que nag nga mën a maîtriser xarakaat zahiram yooyu muy def ngir nga mën a muraqabatu Yàlla, wala nga mën a def muraqabatu ci jëm Yàlla ji ci gendeeku yooyu nga xamante ne nii yu feeñ la. Mu ne fa man raqaballaahu, képp koo xamante ne nii fuglu nga Yàlla fi sirrihi, ci sirroom, xafizahullahu fi xarakaatihi, kooku mbooleem yëngatoom yi rek Yàlla ci boppam moo ko ci garanti, Yàlla moo ko ci ottu. Ba pare Yàlla dina ko ottu fi sirrihi wa alaaniyatihi, ci lépp loo xamante ne rek feeñal na ko wala mu nëbbu ko. Muraqabatu nag suñ ko waxee, da ngay gis ne muraqabatu fii boo ñëwee ci maqaamaat diini salaasa, da ngay gis ne muraqabatu moom xaas bi moo ko mën a am ak xaasatul xaas bi, te texte bii ñuy waaj a wax suñ ko waxee ñëpp dinañ ko comprendre. Bàyyi dafa ne wa hiya dawaamul xuduuru ma Allahi wal ilmi bi ittilaa'ihi ala kulliyati al abdi. Mooy dawaamul xuduuru ma Allahi, mooy dangay sax di teew ànd ak Yàlla, wal ilmu bi ittilaa'ihi ala kulliyati al abdi, ak tamit mën a xam fenk ak borom bi ci léppi jaam bi. Il faut nga mën a xam ne Yàlla fenkuwaayam fenk na ci jaam bi, ci lépp ak jaam bi, bi xaysu laa yazulu anhu haazal xaatir, ci foo xamante ne ni nag xaatir bii nga xamante ne am na ko du mës a dañ, maanaam xaatir bi nga xamante ne mu ngi koy am ci digganteem ak boroomam di xalaat ci kulliyatul abdi, dégg nga, dafay mën a taqoo ak moom te du dañ ci moom. Mu ne ndax li annahu, ndaxte jëm Yàlla ji, wala li annahu, ndax borom muraqabatu bi, laa yutaaliul xaqiqa, du mën a gis jëmmi Yàlla ji, mooy xaqiqa bi, illa min waraa il xijaab, lu mooy ci ginnaaw kiiraay rek lay mën a gisee jëmmi Yàlla ji, raqiq, kiiraay woo xamante ne nii gu sew lay doon nag. Wa yafhamu fahman zawqan, dafay comprendre boo xamante ne day ànd ak mu xaw a am mosin tuuti ci Yàlla. Su waxee sax mun nga foog ne dafa am maarifatu, fekk amagul maarifatu, mais muraqabatu dong moom la am. Léegi ñii nag mooy ñi nga xamante ne nii àgguñ sax ci xidamil ula, ndax bàyyi mu ne topp naa arbaabul kalaamil maarif, waaye fa maara at fi kalaamihim siwal xidamil ula allati hiya adnal maratibil fatxi indana. Topp naa seen waxi ñoom ñëpp, mais yemul lu mooy ci xidamul ula bi nga xamante ne nii moo gën a primaire ci ñun. Kii nag moom àggagut sax ci xidamul ula, moom dafa am fahman zawqan la am, dafay mën a comprendre Yàlla, mën a am mosin ci Yàlla. Su waxee nga foog ne am na wusuulu, waaye fekk amagul wusuulu. Ci kii ci jës bu rek moom la toll. Mu ne wa saahibu haazal maqaam, mu ne borom maqaama bii ñu la wax nii léegi, rubbama takallama bi kalaamin, bëri na lu muy wax ci wax, yazunnu hu, dana ko njortu, man lam yajid kamaalu tamyiz, ki nga xamante ne nii amagul matak ràññee pay Yàlla bi, dana ko njortu ne kii kat waasilan, dafa àgg ci Yàlla. Bàyyi mu ne walaysa bi waasilin, kii nag moom àggut ci Yàlla, li annahu, ndaxte waa ji yu taali ul xaqiqa, dafay janoo ak xaqiqa, waaye nag min waraa il xijaab raqiq, ginnaaw kiiraay boo xamante ne nii bu sew la, réglage yu ndaw rek moo ko teree àgg ci Yàlla. Mu ne wa yaxuzul uluma, dafay jàpp xam-xam, di am xam-xam, fahman zawqan, comme li ñu wax léegi rek, comprendre di mos. Waaye nag laa mushahada, kii moom àggagul ci mushahadatu, munagul janoo la muy wax, janoowut ak moom, la muy comprendre ci Yàlla janoowut ak moom. Mu ne wa haasihi, lii mu la wax nag, muraqabatul xaasati, mooy muraqaba ñi nga xamante ne nii am nañ xaasatu qabla al mushahada, balaa ñuy am mushahada, ñoom ci fii lañ am muraqabatu xaas. Kon da ngay xam ne ci muraqabatul xaasa ngay jugee dem ci mushahadatu, génn ci mushahadatu jëm ci muraqabatul xaasatul xaas. Dafa xaw a compliqué. Moo tax sëriñ bi mu ne wal muraqabatu, muraqaba ba'dal mushahadati, ginnaaw bi nga amee mushahada ba pare am muraqaba, Loolu muraqabatul xaasatul xaas mooy muraqaba xaasatul xaas yi. Kon da ngay jógee ci muraqabatul xaas dugg ci mushahadatu, mun a janoog li nga xamante ne nii loolu ngay gis. Ginnaaw bi nga janoog moom nag, mu jeexal la ci pays boobu ba nga jeex fa tàkk. Cheikh Tidiane mu ne képp ku fa dugg, laa taqbala talwiisu, duñ la nangul lenn loo xamante da nga koy ooteel ci sa bopp. Foofu laa xadda wala isma wala wasfa wala musaakana wala mulaaxaza. Bàyyi nee na sax mustaxriqan fi baxril xaybi wal xayriyati, da ngay lab ci géejug Yàlla, labaat ci géejug xaqaa'iq yi. Ndax bàyyi nee na Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane dong moo mës a dàq xayri ak xayriyatu, mais keneen ku dul Cheikh Tidiane rek xayru rek ngay dàq, xayriyatu moo lay jaaxal. Di nga fi dindi lépp, mais yow sa jëmm ji moom moo lay jaaxal, lan nga fiy def ak yow yaay kan, loolu rek moom moo lay jaaxal. Loolu mooy xayriya. Moo tax da ngay gis sëriñ bi mu ne muraqabatu xasatul xaas mooy baadal mushahada, ginnaaw bi nga amee mushahada, muraqa boobu ngay amaat, fukluwaat, xoolaat la nga gis, nga xoolaat ko bu baax. Sëriñ bi nee na loolu mooy muraqabatu xaasatul xaas. Bàyyi mu ne nag wal muraqabatu, muraqaba nag anfasu maqaamin, mooy maqaama bi gën a sell min maqaamaati rijaali, ci maqaamay góor Yàlla yi. Daanaka mun nañ wax ne mooy dernière maqaama ci maqaama góor Yàlla yi, mooy muraqabatu, ndax mooy maqaama bi nga xamante ne ni anfasu maqaamin, gisuñu beneen maqaama boo xamante ne nii moo ko gën a sell ci maqaama góor Yàlla. Kon boo jugee ci muraqabatul xaasatul xaas rek, da ngay terminer dëgg dugg ci natiijatul maarifa. Moom la sëriñ bi wax mu ne wal muraqabatul xaasatul xaas anfasu maqaamin, mooy moo gën a sell ci maqaama min maqaamaati rijal, ci maqaamay góor Yàlla yi. Wa hiya muraqaba natiijatul xaas maarifatu, mooy résultat wu maarifatu. Kon muraqabatul xaasatu xaas boo ci àggee rek mooy résultat wu maarifatu. Léegi nag ginnaaw muraqabatu, mushahadatu moom nga ciy teg. Yàlla wax na ci alquran ne fashhadu bi anna muslimuna. Muusa wala yonent Yàlla Isa ak nitam ña nee na leen seede leen ne ñun ay jullit lañu. Kon mushahadatu moom boo ko gisee dañ naan la al mushahadatu hiya ru'yatul xaqi bil xaqi, mooy xaqu ngay mën a gisee ci xaqu. Xaqu bi bu njëkk bi kooku jëmmi Yàlla ji la, mais xaqu ñaareel bi mooy xaqaa'iq yi. Ndax bàyyi mu ne xaqu bu duggee ci xaqaa'iq yi rek, xaqaa'iq yi dafay mujjee nekk xaqu. Ndax boo gisee da ngay gis Cheikh Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ne allahumma salli wa sallim ala talatil xaqi bil xaqi. Xaqu bu fenk ci xaqu mooy jëm Yàlla ji, julli gi nga xamante ne ni def na ko ci yonantu. Moo tax muraqab mushahada moom ru'yatul xaq bil xaqi la, xaqu rek moom ngay gisaat ci beneen xaqu bi. Ayaanan nag da nga koy teg bët min xayri riibatin, ci lu amut benn sikk, wala sakkin, du caagane defe defelu, wala wahmin ba tey. Yow ñoom ñëpp ay atfu tafsir lañ, riiba, sakku, wahmu yëpp lu ñu yokkaat ci firi la rek. Bi xaysu lam yabqa illa Allah ilal xaqu, nga àgg ci gis gi ak janoo gi ci foo xamante ne nii dem nga ba ne lam yabqa illa Allah, dara dasu fi lu dul xaqu bil xaqu, xaqu ci xaqu rek moom moo fi das. Ndax faniyal muhibbu fil mahbubi, ndax ki bëgg jeex na ci lim bëgg. Mu ne wama daama yabqa min wujudil abdi sha'ratan waxidatan laa yasilu ila hadha al maqaam. Nee na dana àgg foo xamante ne nii ci jaam ji du dese sax benn kawar ci karawi yaram yi, lu mooy karawam boobu rek àgg na ci bilee maqaama. Maanaam mushahada ku fa àgg sa jëmm ji commencement ba ci fin du am fenn foo xamante ne nii rek dana des te du àgg ci Yàlla. Da ngay àgg ci Yàlla totalement.